Xam nga, Serigne Touba, au-delà de sa mission bi nga xamante ne mooy mission wu tasaare jàng yonent bi, moom dafa ñëw fexe ba adapté réalité sociale u Sénégal ci yoon wi. Murit yi dañoo nekk ay jullit, waaye bëgguñoo nekk arabisant, dañoo bëgg nekk ay sénégalais. Loolu nag, sëriñ bi dafa nekk benn bataille bu mu ëndaale woon, ndax là où n'a pas réussi l'épée, c'est la craie qui devait réussir. Sëriñ bi nag xam ni ñu tubaab bi bëggoon soppiloo suñu ay jikko, soppiloo suñu ay melo, moom mën na koo soppi, mu fexe ba ñu authentique. Moo tax aw murit boo ko gisee, doxalinam, waxalinam, lu mu jàng-jàng, ab murit lay doon. Du ñu soppeeku, du ñu soppeeku seen waxin, du ñu soppaliku seen ay jëfin. Loolu day bokk ci yoon bi, loolu partie intégrante la. Ndax it yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw dendaale mission bi, forcé wul nit ñi ngir ñu niroog arab. Maanaam lim ñu indi mooy ragal ragal Yàlla la ñu indil ak organisation bi nga xamante ne ci la l'islam organisé woon, waaye forcé wul kenn mu nekk arab. Ki nga xamante ne moom moo doon bind téere yi jëmale ko ci sëriñ bi, daf leen wax ni Sëriñ Touba a transformé l'islam en wolof wala a wolofisé l'islam. Mu doon ab xas, waaye day dem ba nduróob tagg tamit. Ndax it dëgg-dëgg mel na loolu moo fi des. Boo demee réew yu bari yi nga xamante ne bëggoon nañ doon ni arab, maanaam mel na ni ñàkk nañ dëgg-dëgg l'islam gi. Boo xoolee sax ñun suñu bind, suñu calligraphie, boo xoolee xasida yi niñ koy bindee, bokk la keneen nu mu koy bindee. Moom leneen nag mooy làkk wolof, mooy làkk bu gànjaru, làkk boo xam ne sëriñ bi bu mu ñëwee daf mel na daf ko dolleel baat yi nga xamante ne xëy na tubaab suuloon na ko, ndax tubaab moom mën a fexe ba nekk moom. Ndax ki nga exemple bi gën a patent mooy Cheikh Anta Diop, mooy exemple bi gën a tasaaroo, ndax Cheikh Anta Diop, maam Cheikh Anta lañ ko yaree, maam Cheikh Anta Mbacke lañ ko tuddee, yaayam soxna maam Cheikh Ibrahima Fall la woon. Kooku it bu mu jàngee li muy jàng lépp, lu mu mënti am it, boo gisee bu mësaan génn dem di ci ay conférence, ni nga gis authenticité, lu mu am moom xam-xam, ni nga gis authenticité boo xamante ne mi ngi ko amee kër Serigne Touba. Mel na ni murid yi foofu lañ teg seen tànk.
Loolu culture ni nga ko waxee, c'est-à-dire du loo xam ni c'est spécifique, ah, waaye ci yar la. C'est-à-dire sëriñ bi, bu ñu fàtte ne bi mu ñëwee dafa, comme ni ma la ko waxee sànq, dafa am lu bees lu mu indi. Indiwul lu bees ci l'islam, waaye dafa indi beneen doxalin, beneen yarin, beneen préparation des êtres humains boo xam ne bu bees la. Loolu daf ci bokk xam sa bopp, gëm sa bopp. Ñu bëri ñu ngi koy wax, waaye kenn du gëm sa bopp. Da ngay gëm Yàlla, waaye nga xam sa bopp. Xam sa bopp mooy nga xam ni l'islam Yàlla moo ko wàccee, waaye bi ko Yàlla wàccee itam, da ngaa war a def différence entre li ñuy wax arabité, maanaam colug arabe ak culture arabe ak diine. Ñu bëree bëri duñ ko xettale. Sëñ bi nag dafa wax ni mën nga nekk, mën nga juddoo Sénégal yaroo fi, wala nga juddoo Australie, wala nga juddoo États-Unis, wala foo mën a juddoo, waaye nga dund sa diine, waaye nga cramponné aussi ci sa culture, ci li baax ci sa culture, mu adapté wu, mu ànd ak sa diine. Donc arabité ak islam, sëñ bi daf ñoo wan ni loolu du li nga xam ni war nañ koo jaawale. Mu wax, mu indi loo xam ne aussi mooy li ñuy wax complexe, moom la wolof di wax yaras. Complexe, taalibe murid bi ñu yar ci anam boobu dootu ko am, parce que complexe bi ñuy wax des fois, soit c'est complexe par rapport à l'Orient wala par rapport à l'Occident. Mais ñaar yëpp sëñ bi dañoo yar ba nekkuñu ay arab, nekkuñu ay tubaab, waaye ay sénégalais lañu, ay jolof lañu dëkk wala fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, waaye ñuy dund suñu diine comme niñ ko war a dundee. Donc loolu moo waral col gi ngay wax, wax ji ngay wax, mais accent yi nag moom, bon, loolu peut-être c'est culturel, mais yar bi ci boppam, fondamentalement li ko taxoon a jóg mooy dindi complexe en fait ci doomu aadama bi, xamal ko ni ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla, waaye du ki gën a xees wala ki gën a ñuul wala ki ëpp xaalis wala ki ëpp alal wala ki noot. Loolu kon mooy lii fondement wu njàngaleem sëriñ bi.
Sëriñ Touba dafa wax ne ñun daf ñu digal ñu bañ a complexé tubaab, bañ a complexé ab naar. Naar yi noonu andil diine, tubaab yi ñoo ñu andil développement. Waaye Sëriñ Touba dafay jëmm joo xam ne dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko. Donc am na culture ésotérique. Léegi nag moom aw definam, aw doxinam, aw waxinam, moom la ñuy roy. Maanaam buñ dee jàng xasida, dañ koy jàng ci arab. Buñ dee utiliser digital bi, dañ koy utiliser clavier AZERTY bi. Am na ñoo xam ne dañ koy utiliser ci arab, waaye buñ dee wax ci wolof la ñuy wax, ndax Sëñ Tuubaa ñi bind ci moom wolof lañu, ci wolof la ñu bind, ndax ki ñuy bind ci moom wolof la. Boo koy tagg, Ci wolof, ay bokkam xam ko. Boo koy jàngale ci wolof it, ay bokkam xam ko. Te ci biir njàngale moomu dañ ciy jàngale Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa xalima bi moo daan làkk arab, waaye làmmiñ wi wolof la daan làkk. Bu daa wax ak nit ñi, ci wolof lay wax ak ñoom, ci lay rëdd, ci lay tomb, ci lay misaal lépp lu muy misaal. Kon ñi nga xam ne dañ ko bëggoon a woy it, moo leen wax nañ ko woy ci wolof te bañ ko woy ci yaaram, ndax moom ki muy woy ci yaaram, yaaram la, ay mbokkam yaaram lañu, waaye moom wolof la. Kon déjà assumé na benn culture. Col gi it colug lislaam la, yiw na, jot na, waaye nag day am benn touche africanité bu ci nekk boo xam ne day tax ku ñu gis xam ne ñun kat am nañu identité culturelle boo xam ne dëppoo na ak l'islam, dëppoo na ak développement, te taxul ñu kenn ñëw. Xam nga lii machine yi ay machine a koy def, tissu bi it ay Autriche lay jógee, mais niñ koy liggéeyee ba mu murite, jullit buñ fi fekk dina xam ne sol nañ lu yiw, waaye itam dina xam ne ñii ay nit ñu ñuul lañu, ay africain lañu. Maanaam ñun ñoo jël bagage yi dajalee ko noo xam ne dina méngoo ak niñ ko bëgg a def ci làkk, ci waxin weeg sunuy teggini bopp ak yooyu yëpp it am nañ ci yoo xam ne lu ci ne daa am nuñ koy waxee. Damaa bëgg a xéwlu yi ku baax, sant naa bu baax a baax, nangam ak yam war a àndal yëpp. Loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko defal. Yoonu murit jegaanewul dara, lépp la am. Dañu am Yàlla, te Yàlla moom mi ngi fépp, nu ne la mën a feeñale ay mbiram. Nii mu feeñalee mbiram nag ci Sëñ Tuubaa, ni la ko booleeg lépp lu doy loo xam ne luñ ci soxla am nuñ ko mën a jëfandikoo ci biir, waaw.